Wolof nee na ku amul li la gënal am li fa sës. Ndax loolu expression bu baax la? Waaw, tout dépend ci contexte bi muy am, parce que ñaari bànqaas lay tekki. Benn bi mooy dogalu Yàlla. Boo amul li la gënal te nga xemmem ko, muy sa digganteeg ki la bind di la may te di la jox, lu mu la jox moom ngay jël, te xëy na sax li mu la jox mooy doon li lay gënal, ndax loolu moo ko gënal. Donte woon ni ci matatik doomu aadama mun na ni lii ma am di bu ma sañoon am lu ko ëpp. Xemmem téefam la, xemmem téefu doomu aadama akuk mata deem mun naa exprimer ay besoin am ci kanamu ki ko bind, donte woon ni ki ko bind dogal na li ko neex ba noppi ci kawam, faalun lima yurid. Kon nit ki sañ na ni bu ma sañoon dey Yàlla defal ma nangam ak nangam, bu ma sañoon mu may ma alal, bu ma sañoon mu may ma gudd fan, bu ma sañoon mu defal ma wërsëg, bu ma sañoon mu defal ma wér. Waaye bu weesoo sama bëgg-bëgg boobu yépp nag, lu mu def daa gën. Kon bu ma amul li ma jàpp ni moo ma gënal, ki ma xam xam li gën ci man, li ma defal mooy li gën ci man. Kon la fa sës mooy li gën ci man. Boobu amul benn gravité te dafay woyof lool, parce que diggante ki bind la ak ki mu bind, kiy dogal ci kaw ki muy dogal, kiy dogal ci kaw li muy dogal ci moom, nga xam ni amoo benn sañ-sañ, amoo benn choix ci naan ko nii laa ko bëggee woon, wala defe ko nii, wala ni nga ko defee neexuma. Danga ko naan dama lay ñaan de li ma bëgg ci sama nite fi mu toll, wante yow yaay def li la neex te li nga def ci man moo gën. Ni nga ko defee, fi nga ko defee ak ci ki nga ko def, lépp daa gën. Loolu dañ ciy dégg ni ku amul li la gënal am li fa sës, te sax li fa sës mooy doon li lay gënal, parce que dafay fekk ni loola nga jàpp ni moo fa sës mooy xemmem teefu ki la bind, Yàlla. Mais ci beneen contexte muy ku amul li la gënal am li fa sës, boo ko tekkee na ci des da ngay daanu, parce que nit ki warut a contenté wu ci bu ma amul li ma gënal am li fa sës. Loolu dafay wan nit ki ñàkk jom, te nit ki dafa war a am jom, dafa war a am détermination. Li ma bëgg moom lay am, dama koy wuti, dama koy jëli. Bu fekkee essayé naa, ma lajji, jéemaat naa doxul, ma jéemaat doxul, ma jéemaat doxul, ndax damay toog? Déedéet. Xëy na yoon bi ma jaaroon moo baaxul, mun naa jaar beneen yoon. Bëgg naa dajale 1 million ci benn at, waaye bis bu nekk dinaa dépenser lu mat 400. Ah, nan laay fexe ba lekk ba suur, naan ba màndi, te dootuma def dépense lu mat 400? Li des ci 400 bi duma ko utal beneen soglaay, mais dama koy fexee denc pour mu compléter sama limu 1 million bi mu bëgg ci at bi. Nit ku am détermination da koy def, xam nan lay génnee li muy dépenser, ci ban soxla la koy def, ci nan la koy defee ci soxla. Kon bu ma amul li ma gënal am li fa sës, déedéet. Li la gënal yow yaa koy uti. Lan moo la gënal nga am teraanga, liggéey bu baax, yow yaa koy uti. Lan moo la gënal nga am soxna su baax, yow yaa koy uti. Lan moo la gënal nga am épanouissement, yow yaa koy uti. Lan moo la gënal nga am sécurité ci sa wàllu dundin, yow yaa koy uti. Lan moo la gënal doo ànd ak koo tolloolul, ku baadoola, ku amul xel, ku lay tardel, yaay am courage teg ko fa. Lan nga soxla? Voyage, yow yaa koy uti. Lan nga soxla? Espace, yow yaa koy uti. Lan nga soxla? Santé, yaay forcer sa bopp ci sport. Donc bu ma amul li ma gënal am li fa sës, bu fekkee dafa aju ci position wu nit ki doon mbindeefu Yàlla, dañ koy nangu te dañ koy daganal, parce que la fay sës sax mooy doon li gën. Mais bu dee nit ki ci boppam, bu ma amul li ma gënal am li fa sës, kaddu ku ragal la. Te nit du ragal, nit du ut fu muy yemale boppam. Lu jom di maye, lu courage di maye, lu détermination di maye, wala contenté wu kese ci am li fa sës, mais da nga war a góorgóorlu pour jëli li gën, muy aljawda, qualité bi ngay jëli, qualité bi ngay jëli. Loolu la wolof di wax, war nga métier bi nga nekk, ki nga ci tollool génération ku nekk war na la bàyyi xel. Waroo ci nangu ku la ci jiitu, waroo nangu ku la ci ëpp mën-mën, waroo nangu ku la ci ëpp xam-xam, waroo nangu ku la ci gën a avancé, waroo nangu ku la ci gën a prouvé, waroo nangu aussi ku la ci gën a tedd.
Wolof di wax ni ko tollool jamono bàyyi na la xel. Dafa am solo. Kon bu ma amul li ma gënal am li fa sës, jàmbaar du ko wax. Damay jël li ma gënal ba ñu contenté wu ci li fa sës. Bu dee sama diggante ki ma bind, li fa sës mooy li gën. Bu dee sama diggante ak àdduna, jom di ko maye, courage di ko maye, du mooy contenté wu ci li fa sës, waaye damay jëli li gën. Kon damay jëli li gën. Kon kàddu googu ñaar la. Mbokk yi doon seetaan ci suñu layante biir ci weeru koor bi, tey leçon boobu lañu indi woon. Ku amul li la gënal am li fa sës. Bu dee sa diggante kii bind, la fa sës sax mooy doon li gën, ndax loolu mooy xemmem teefam te mooy namm teefam. Bu fekkee yow dong ak sa àdduna nag, bul ko nangooti. Amal courage, amal jom, détermination, dogu ngir nga jëli li gënal, li la gënal. Li la gënal yaa koy jëli, bul contenté wu ci li fi sës. Demal nga jëli li la gënal, nga nekk benn étoile. Amal dëkkuwaay, amal soxna, amal doom, amal kër, amal oto, amal, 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 amal. Waaw, amal, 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 amal. Ci amin bu légal boo xam ne ak njàmbaarte moo koy maye. Xalaat, réflexion, stratégie. Bul teg diil, bul def lu jubati, bul def naka sulu noonu, bul def yëfi yambar, bul def yëfi yaafus, bul def yëfi ku jubati. Teg ko ci yoon, ci siraatal mustaqim, waaye ci liggéey ak courage ak détermination ngir nga atteindre sa objectif. Kon bul contenté wu ci li fa sës, mais demal jëli li la gënal. Abonné la MMD Média te wax ma li ngeen xalaat ci suñu thème tey bi. Jaa ngeen jëf.